Waxtaan ak ñoom ci soppi gu mu war a soppi gouvernement bi, indi ñeneen ñu yees. Démb am na ku génn ci télé RTS, télé nationale, góor gu màgget gu magee, ne Mabouba Diagne 100 groupe WhatsApp la yor, day WhatsApp ba 5 heures du matin, day photo rek di dugal. Mu ne dañ cee sonn, nañ leen ci dimbali.
C'est quelqu'un boo xamante ne kuy dugg, kuy yàgg ci secteur mbay mi la, xam naa ko, ràññee ko Way, oui.
Góor googu. Kon dégg nga waxam jooju.
Dégg naa ko, j'ai suivi parce que bi ma gisee publicité bi, je me suis dit que ne émission buy neex la, parce que ñi ñu boole woon ci biir secteur bi la.
Sonn na de. Ku ko dimbali mu jël de.
Déglu naa ko.
Man noonu laa ko seetaanee, ndax man xam nga baykat laa. Mais Mabouba, góor googu sonn na de. Fatima, ku ko dimbali mu jël de. Imagine nit yeewu 8 heures di la envoyé ay photom ba 5 heures du matin, 100 groupe WhatsApp. Waa kii lu ko dal?
Waay, est-ce que
Dama ne woon fii ab tiktokeur la, ngeen ni ma déedéet, mas naa ni tiktokeur la fii. Ah.
Est-ce que nekkul luy ruube?
Waaye ah.
Est-ce que nekkul luy ruube?
No, tiktokeur la, dañ ko fekk ci TikTok bi jël ko, dañ ko jox lu mu xamul. Maam dañ ko waroon dénk lépp lu jëm ci wàllu communication digitale, mu gérer ko. Kon ñu xam ne moo ko mën. Dana leen tijjil 2000 groupe WhatsApp. Xam nga 100 la tijji, paa bi da ko naqarlu bañ soppi ministère bi mu yor ba jox ko lim xam. 3000. Lamine, da ngay xool sa bopp rek gis sa bopp ci groupe yi. Man nag tey damaa xëy di vérifier samay téléphone parce que bugguma jékki-jékki dugg ci groupe bu ma xamul ku ma ci dugal. 100 groupe WhatsApp, ku ko tijji ci ministre ku ne la ci mën a dugal. Léegi nag pourquoi ñu jéem a soppi yooyu, xool ñi mën ba pare, ba réew mi commencé dox, ñu doog a waxtaane réew mi pour mu daw? Réew mu taxaw du waxtaan moo koy réglé. Yow yaa yor gouvernement bi, yaa ne woon mën nga soppil pour mu dox. Réew mi ñaari problème la ñu am. Ousmane Sonko dañu woon nekkuñu ci crise politique, wax na dëgg. Ci crise sociale la ñu nekk ak crise économique. Coow li li muy bari bari bari, ñaar yooyu du dialogue moo koy réglé. Bu ñu éviter Kader ci dialogue bi, éviter Bougane comme ni ko Kader waxee, éviter Barthélémy Dias, éviter Macky Sall, éviter Idriss Seck, suñu paree ci waxtaan wi, ñoom ñooñu ku ne da ngay demaat sa kër. Bassirou Diomaye mooy demaat palais, Ousmane Sonko mooy continuer waat sol mbubum premier ministre. Ñoom nañuy xaara.
Nee naa la dialogue bi benn mbërë ci am.
Kader.
Ah, Modou Fall, nga baal ma de, li ma wax dama bëgg ngeen dégg ko baax. Xam nga dama am lu may insister toujours. Dafa am lu may insister toujours. Gis nga chaque action Non, juste dafa am fu mu laal rek, ma bëgg ko wax ni ko pour appuyer ko.
am na nga terminer.
Li nga wax dafa nekk dëgg, mais pour que nit ñi xam ko, gis nga ñi seen dialogue bi ñu koy organiser, dafa am ay tête yoo xam dañ leen soxla ci table bi. Am nay lettre d'invitation yoo xam ne am na ñu ci jot depuis ne tekk ak moom.
Waaw, mi avril la gëm sax.
Dégg nga, depuis ne tekk ak moom.
Mi avril, depuis mi avril.
Léegi kan moo yëg ni? Kan moo yëg ni?
Waaw, Kader, may ma daan li mu bëgg a wax.
Bougane Gueye Dany saisir na Le ministre de l'intérieur.
Kader. Kader, may ma daan li mu bëgg a wax. Waaw, may ma daan li mu bëgg a wax. Waaw Kader, may ma daan li mu bëgg a wax. Waaw, may ma rek, bàyyil ma ñëw rek.
Modou Fall.
Man ñaare su may wax, boo ma doolee da nga may réeral.
Waaw, merci.
Samay wax ñaare du ma yóbbaale ndolli.
Après yow nga jël boo ci Leneen.
Su ma ci xasee dolli leneen, xaaral, bàyyil ma ñëw. Politique dafa am nu mu tëddee. Gis nga, politique train la, day daw, am client yu wàcc, am client yu yéeg. Dialogue bi, Kader, mënoo wax a wax ba ñëpp demandoo, mais man it mënumaa wax a wax ba ñëpp toog. Day am ñu dem, am ñu toog. Ñi toog am raison, ñi dem am raison. Ñaaray dem ba ñett. Am na koo xam ne day wuyu ji pour bëgg a mucc ci dossier bi ñu ko yoral, am kuy wuyu ji pour bëgg a dugg ci parti bi, am kuy wuyu ji pour bëgg a feeñaat bokk ci photo bi. Moom du dara, du dara, daa bëgg a feeñ. Moo tax ma ni woon bu ñu naan rabi àll, jargoñ bokku ci. Jargoñ ab néeg lay jël, sàll appo wanag waañ, verandaay.
Mais Modou, li nga wax dafa am solo. Xam nga lu koy firndeel mooy dama gis ñu bare bari ñoo xamante ne kenn xamul kañ lañ leen gëj a dégg.
Génn.
Kañ lañ leen gëj a gis, mais actuellement gis naa leen ñu génn.
Ne dañuy dem.
Ñenn ñi nee nañ dañuy dem, ñenn ñi nee nañ dañuy xaar seen carton Ci dialogue bi.
Xam nga ñooñu dañuy photo wu ji. Yow yaa ma gën a xam ne ñooñu dañuy photo wu, donte doo ko wax, ma waxal la ko. Li mbay pex na woon ku ma ko waxal it ma jël. Ñooñu dañuy dem photo wu ji. Am ci keneen koo xam ne day dem pour dossier bi ñu ko téyel, comme temps yi gars yi bu njëkkoon état yi fi jaar dañ doon jàpp, mais ñii dañoo ñëw ñoom di ramasse. Ramasse mi ngi may fàttali koor gi ma ramasse di dàq. Ramasse du lu neex, dàq ma daw tiwut dañ maa jàpp. Ramasse noonu la bindoo, maanaam loo daw daw dañ lay jàpp. Léegi nag ñii dañoo jàpp ne comme seen première occasion mooy dialogue bi, dañuy daw pour mën a gisaale sa waay, xool ko bëti ruseel, bëti yërëmtalu, bëti nooy def ba génn ci bët bi nga may xool pour yaramam daw.
Très bien, Modou.
Mais dafa am ñoo xam loolu du daw seen yaram. Ñett ñi ñoo fay teew. Léegi nag président Diomaye, foofu lay daanelee. Dialogue bi lu mu rëy rëy rëy, mu toog ci table bi, gisul Barth toog, gisul Bougane toog, Gisul waa Benno Bokk Yaakaar, APR ak njabootam toog.
Waaw, du saf xorom daal.
C'est ça.
Wallaay, xoolal, wallaay la
Wax dëgg.
Mais à noter quand même, à noter que Gëm sa bopp moom. Man Depuis mi-avril.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. May leen waay, nañ ma may ma daaneel
Mi-avril.
May ko Après yow tam nga gaaw ci
Xoolal. Du am lu ko neex. Donte ña fay am na opposant yu fay dem yoo xam ne dinañ mën a défendre intérêt ñuy opposé ñëpp. Am waa société civile ñu fay dem ñoo xam Kader, waay Kader, may ma nag yow it waay. Am ay société civile yu fay nekk yoo xam dinañ mën a défendre intérêt, dinañ mën a défendre intérêt société. Waaw, vraiment dinañ mën a défendre intérêt société civile bi yëpp. Mais ku mel ni Anta Babacar Ngom ci politique, boo gisee ni mu def semaine bi, xam nga daa jékki-jékki daan ni tàqali ko séddoo na bu yóbbal ak Khalifa Sall. Moom la wax démb, xaw ma bërki démb.
Bërki démb la.
Ñu déggaat ko tey wala démb mu bindaat ne day dem dialogue. Anta ci politique guddi ñu toll nii, daa am lu mu ci réer la di ko wër. Te wër mi daa laaj jël temps, nii mu koy parax paraxee day gën a réer.
D'accord.
Ay wolof laa ko wax.
Voilà, mu ngi doon.
Anta Babacar, je pense que ni xam na fi mu jëm. Peut-être.
Waxuma Kader, waxuma xamul fu mu jëm de, wala fi mu wax daa neex a tekki. Dama ne daa am lu mu réer la ci politique di ko wër, te bu téyul day gën a réer, bu téyee mën na koo gis.
Bon, espérons, mais je pense que fi ñu toll nii quand même, ci les leaders de l'opposition, góor ñi comme jigéen ñi, mënatuloo lim juróom te doo ci boole Anta Babacar.
Déggante wuñ ma ak yow de.
Non, dama wax rek pour compléter li may wax, pour eggali. Gis nga fi ñu toll nii, dañoo toll ci dialogue bi, dafa am lu war a tax mu am succès wu dialogue bi dafa dépendre ci présence ay partis politiques wala ay figures emblématiques ci fii Sénégal toll, ñi nga xam ne ci seen parcours, seen jaar-jaar bi depuis 10 at wala 15 ans yu mujj yi, dañoo marqué seen empreinte ci paysage bi. Léegi nag su fekkee da nga organiser dialogue, nga ne ñoo ñëw ñi, qu'est-ce qui va se passer? Naka ngay woowee sa boobu dialogue? Lan moom moo tax ñooñu demuñu? Est-ce que dina am crédibilité bi nga ci doon xaar? Certes, ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy dem comme ay partis politiques, bëri na ci ñoo xamante ni même élection yi amoon nañ jafe-jafe.
Mais il faut nga nangu ni am na ñoo xam ne, il faut nga nangu ni am na ñoo xam ne mënuñoo ñàkk a dem dialogue. Mais am na ñoo xam ne mën nañoo ñàkk a dem dialogue. Ousmane Sonko musul dem dialogue Macky Sall te moo fi jëlee Macky, te moo remplacé Macky Sall.
Ma xam nga lan, xam nga lan.
À quel prix?
Politique.
À quel prix?
Politique.
Ñaata
Amul, mais politique rek, mais pour loolu beneen débat la. Non, non, non. Dialogue, ci dialogue nañ toll, waxuñu ñi ñàkk seen ba ci dialogue politique rek.
Si il faut
Dialogue tekkiwul ni toog dialogue moo lay jox pouvoir.
Loolu mooy définir.
Déedéet, tekkiwul loolu de. Non, non, non.
Xam nga
Non, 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 je ne suis pas d'accord. Dialogue tekkiwul ni dialogue mooy tax nga jot pouvoir.
On s'écoute, on s'écoute.
Ousmane loolu la waxoon.
Voilà,
Mais en fait, xam nga lu mooy problème bi? Jot pouvoir à quel prix? Bu doon nii nit mën na def li fi comme ñi fi toog li ñu def pour ñëw, kon Wade egsi woon na.
Politiciens yi.
Wade, Abdou Diouf.
Politiciens yi soriwuñ système.
Kon fi ñu nekk nii.
Kader.
Macky Sall du fi jógee, mais xaaral, xaaral, gis nga bu ñu encouragé yenn yi, day mel ni que ni kii li mu def ba egsi au pouvoir, keneen ku ko def mën nga.
Lan la ñuy encouragé? Lan la encouragé?
Non, dama la bëgg a wax rek, c'est-à-dire que.
Encouragé yenn yan.
Façon bi ñu egsee au Intimidé.
Waaye yenn yan, déedéet, déedéet, taxaw, taxaw, taxaw. Taxaw, taxaw, taxaw.
Intimidé.
Waaw, taxaw, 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 da nga yàqi wax de. Encouragé yenn yi.
Non.
Dama ni waxuma awma lu may encouragé ak lu may ñàkk, dama ni dialogue Ousmane Sonko mus cee wuy ji Macky Sall. Te teewul moo ko remplacé.
Mais façon boobu laa la wax.
Waaw.
Façon boobu Sénégal bëgg.
Non, demaguñ ci façon mbedd bi, ci dialogue yow ci salle bi lañ des ba tey. Demaguñ ci mbedd bi de.
Léegi comprendre naa bu ñeen ñaar ñëpp ku ci nekk yéen a gis seen logique et comprendre nañ li ngeen bëgg a waxee. Moom jàpp na ne que ne dialogue Ousmane Sonko musul dem ci dialogue Macky Sall, tey ji Yàlla may na ko mu jël, ñoom ñu jël pouvoir bi. Am na nag yow itam li nga wax muy politique chaise vide bi, c'est vrai que ne Sénégalais yi soxlootuñu yenn opposition bu mel noonu. Très bien, merci beaucoup. Donc nañu dem ci dialogue
bi. Lan la ñu indil? Lan la ñu ñàkk? Man la dialogue bi, man da sama depuis ma commencé.
Politiciens yi perdu ci dara.
Dafa am ay figures yu may xaar ci dialogue bi. Sans ñooñu damay jàpp ne am na lu manqué.
Du am xorom quoi, du am xorom.
Loolu lañ ci xaar te comme les organisateurs loolu lañ def. Léegi nag li ma wax léegi ne la Bougane bind na le ministre de l'intérieur. Question la, lan la Bougane war a bind le ministre de l'intérieur concernant le dialogue?